Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gaa ngi bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Jafe-jafe gi nekk nag ci secteur transport bi ci Sénégal waral nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gros porteurs yi daal di daje fii ci diwaan bu Kaolack, jukki seeni ay jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy faral di jànkuwanteel, ñàkk garage ci commune yi, lu jëmi tamit nag ci contrôle gu métti yi ñuy faral nag di dund ci yoon yi, ba ci jafe-jafe carte grise. Dañ ca dikk ci biir xibaar yi. Fii ci diwaan bu Kaolack nangaan, ni ngi démb nag màggal nañu bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel douane. Ñu daal di koy amal nag ci anam bu yaatu, ci fësal nag taxawaayu douane ci zone centre bi ak koom-koom gi nga xam ne mu ngi koy dugal ci biir réew mi, ak ndaw ñi nga xamante ne bi douane mu ngi leen di jubbanti, teg leen loxo gannaaw ba ñu leen di jàpp, ak lu jëm ci ay produits yoo xamante ne bi baaxul. Ñu daal di amal nag seen ndaje bi démb ci teewaayu nag adjoint gouverneur bu Kaolack. Dañ ca dikk ci biir xibaar yi. Complexe Oumou Souleymane ca Saara nag daal dinañuy ubbi orphelinat bi nga xam ne moom la ñu daal di jagleel jirim yi ngir gën leen a mën a taxawaayu ci seen ay dëkkuwaay ak lu jëm ci seen wàllub dundin. Ca ubbite boobulee nag la ñu ca daal di sàkku, bokk na ci nag kuréel yeek askan wi gën a mën a jàppale li nga xam ne mooy orphelinat boobule ci jirim yooyu leen ñun ñu mën leen a yor ci yorin bu mucc ayib. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Bu ñu ca noppee, daañu toftal lu jëm ci wàllub yoon ak àtteek Ndeye Fatou Cissé, xibaaru bi ci réew yi Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndax keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi lee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxee lu tuuti, ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gën a bàkk bi lay doon na.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, tey nag di talaata 27 ci weeru janvier atum 2026. Njàppal code sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Kaddu gaa ngi bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite regroupement wu gros porteurs yi ci Sénégal daal di daje fii ci diwaan bu Kaolack nangaan, jukki nag jëmale ko ci seeni jafe-jafe gi nga xam ne moom la ñuy jànkuwanteel ci secteur transport bi, lu jëm it tamit nag ci wàllu dem beek dikk beek contrôle yu métti yi nga xam ne moom la ñuy jànkuwanteel ci yoon yi, te bëgg yi tamit nag état daal di leen cay taxaw, ak ñàkk garage ci commune yi. Ndaje baak Cheikh Tidiane Diagne.
Ñu wax ko, ñu bañ ko wax, gis nañu ne secteur yëpp am na jafe-jafe.
Juróom-ñetti président regroupement yu bàyyeekoo woon ci ay gox yu wuute fii ci Sénégal ñoo daje woon ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack, di wax li leen naqari.
Fii ñu toll tey, ku ne transport amul jafe-jafe, ku ne transport dundul ci toroxtaange, yaa ngi nax sa bopp. Dëkk boo xam ne boo déparé Dakar nga bëgg fi fekk 25 postes yoo xam ne bu ci nekk oto bi dafay taxaw, duñ ko doyee dara lu dul pare-brise fissuré, yow sa feu bi tàkkul, arrêté, arrêté dugal décret. Président mënul wax ne lii mooy am, ab ministre transport ñëw taxaw ne nii la ñuy def, loolu la ñuy def, bëgg a continuer. Mooy tey trois postes de contrôle yi dafa baax, dañ ko bëgg. Foo war a fayee nga taxaw fay, buñ la paree nga bàyyi la. Mais boo déparé Dakar pour nga jëm Tamba, boo waroon def 5 heures de temps, mun nga koo def 10 heures de temps.
Tamsir Ndiaye, président national regroupement des gros porteurs yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci réewum Sénégal, moo yoroon kaddu bés bi. Dikkaat na tamit ci lu jëm ci wàllug poste contrôle yi.
Entrée Kaolack poste, au milieu Kaolack poste, sortie Kaolack poste. Mais jàpp naa ne li nga xam ne moom la état war a def mooy nañu teg ay poste contrôle. Képp koo xam ne bëgg nga ñëw taxaw, li ngay njëkk a def mooy ñi nekk ci secteur transport ngay bundu xataal ci nan nga leen di toroxalee.
Ci garage u camion yi jaay suuf nekk fii ci commune bu Kaolack, foofe nag la ñu degee woon. Moo tax ñu wax jafe-jafe yi nga xamante ne chauffeur yi ñu ngi koy jànkuwanteel ngir am ab garage boo xamante ne nguur wala commune moo leen koy jox. Ñu ne amul ci benn dëkk fii ci Sénégal bu ñu teggët.
Maanaam benn Sénégal yi, fan moo ci am koo xam ne am nga parc buñ la jox ne la yow mii kat, wax dëgg Yàlla, stationnaire fi amul. Nañ xool kan moo fi mën a tabax te amul suuf. Ko amul suuf mënoo tabax. Oto yi nga xam ne dañuy déparé Touba, ay doomu Sénégal jënd seen i bagage Touba war ko yóbbu Kédougou, poste douane boo dem joxe fa 20 000 francs wala doo dem. Soo yeggee Kaffrine, ñu ne waa contrôle économique nee nañu sa facture bi amul nii ne yaa da ngay fay 10 000, da ngay fay 20 000. Mais ba kañ? Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne transport lañ bëgg a jàpp, ku toog dundee ko.
Regroupement des gros porteurs yu Sénégal di wax ne jafe-jafe yi nga xamante ne wax nañu ko, nguurub Sénégal daf cee war a àddu nu mu gën a gaawee.
État bi woo secteur transport, le ministre des transports, parce que doléance yi kenn duñu ko yóbbul. Damay faral di wax ne nguur gi li ci ñooñu transport daj, waroon nañu bu ñu toogee président de la République recevoir leen palais. Képp ko ñu recevoir palais gënoo chauffeur. Ñun Ñuy participer ci réewu Sénégal. Ñu ngi nag ci 14 régions, 46 départements. Loolu nag day wundu rek ne am na loo xam ne ñu ngi koy waaj. Lii dañ ko tàmbali fii ci Kaolack, am na loo xam ne ñu ngi ko dëgmal, incha Allahu rabi dinañ ci dem.
Regroupement des gros porteurs yu Sénégal amaloon janoo ak taskatu xibaar yi. Pape Babacar Ndour, président régional bi, Papa Yoro Samb, syndicaliste bi, ak yeneen i kilifa ci wàllu transport fekkee si woon nañu ko.
Tamsir Ndiaye mooy président national gros porteur yi ci Sénégal. Mu nga ñuy daal di xamal li ñuy daal di jànkuwanteel te ñu koy faral nag di ko teg seen kaw, te état war na caa mën a jukk ngir tamit nag mu mun a am saafara. Kaddu ya mu jukki, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Ñun dañu am loo xam ne état wu Sénégal moom moo war a arbitrer suñu diggante ak Afrique Pesage. Ñoom oto yi dañuy ñëw pour peser. Li ñu d'accordoon mooy oto bi bu ñëwee ñu may ko 35 tonnes, na jël 35 tonnes, mais oto bi bu ëppalee 2 tonnes dafa waroo wàccee 2 tonnes. Waaye ñoom defuñu loolu. Oto bi dafay ëppal 2 tonnes, ñu tamponel la ne la oto bi mën na dem. Waaw, oto bi mën na dem, te oto bi su déparé Dakar, bu ñëwee Mbour day dugg fay, bu ñëwee Kaffrine day dugg fay, bu ñëwee Tamba day dugg fay, bu demee Kidira day dugg fay. Ñu ne leen nag loolu lañ bëgg mu dakk, te loolu état wu Sénégal moom mooy arbitré, parce que moom moo ñu njaboote, te ñoom état bi dañuy liggéeyal. Te état bi su leen waxoon suba suba benn oto bëggatuma mu ëppal 2 tonnes, ngeen defal ko cachet rouge te loolu leen ko mu dem, dinañ ko def. Bu leen waxoon ne leen bu ñu ëppalee 2 tonnes nañ ko wàcce, oto yi dinañ ko wàcce. Léegi nag loolu lañ wax ne nañu ci état bi dimbali, parce que nag mënoo yor sa njaboot, ñu investir ci oto, ci transport bu mu mën a doon, mais mënuñu liggéey liggéey bu correct, mënuñu am jàmm, mënuñu am salaam. Afrique Pesage tey di fa gis oto bu fay 302 000, 402 000. Léegi nag 2000 yooyu moom mënul ñàkk. Moom boo tegee une tonne, benn sac, ñaari sac, boo ko tegee, boo yëgee ci pont bi di nga fay 2000. 2000 francs yooyu lañ ne nañ ñu dimbali, parce que dañu waxoon pèse à l'acier, ñu demati ñu ne dañuy def PATC, poids total à charge. D'accord nañ ci, mais li ñu mënta nangu mooy oto bi nga xam ne tey dafa ëppal, nga bàyyi ko mu dem, te yaa ko defal cachet ba pare, pont bu mu dem dafay dugg day fayaat. Su nekkee ne nag léegi tey yow da ngaa bëgg lu jub, oto bi ëppalee na Mbuur wala ëppalee na Diamniadio, waaw, bu ñëwee ba Kaffrine doo jël sa benn agent nga teg ko ci entrée bi. Su oto bi ñëwee mu gis cachet bi ne ko duggal, mais duñ ko fa def, ci digg bi lañ koy teg. Oto bi bu doonee ko xamul ñëw, bu yegsee ñu ne ko da ngaa def refus d'obtempérer. Refus d'obtempérer su loi au Sénégal du ñoom ñooy fixé prix bi, balay fay loo 100 000 francs, door a dëppaat nag ci da ngaa war a fay 40 000 wala 60 000 wala 62 000. Doon loo xam ne moom dañ koy wax tey, dañ koy wax suba, te wax nañ ko nag ki nga xam ne mooy ministère du transport, ne ko bëgguñ ko, ànduñu ci te duñ ci mës a ànd.
Lépp loo xamante ne bii nag jafe-jafe la ci carte grise yi, chauffeur si la ñu koy daal di teg toor ba, te faral na nag la ñu cay nemmeeku mooy mbir ma mu ngay daal di bàyyeekoo ci service des mines, bu ñu sukkandikoo ci wéylu kàddu Tamsir Ndiaye. Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Jafe-jafe bi nga xam ne am na ci carte grise yi te nekkul suñu fët, ndax nag yaakaar nañ ni service des mines su nekkee ne dafay defar carte grise, carte grise bi muy defar moom mu juum ci, moom mi nga xam ne moom mooy defar carte grise mu juum ci, waaw, lan moo ci yoonu chauffeur bi wala transporteur bi? Yow carte grise bi plateau la, warul am énergie gasoil. Yow yaa am faute de frappe def ci énergie gasoil. Chaque jour ñëwoo ci papier signal mu daw ba bëgg a dee, ñu jàpp ci chauffeur fay loolu 6000. Loolu fan la tegee? Yow moom moo carte grise, service des mines nga ko yóbbu. Dama am oto, dama bëgg ñu defaral ma kayit yi lii ak lii, mais ñoom ñoo juum. Ñun journaliste buy wax ba juum lu ci sunu yoon? Nan la ñuy amee ab président de la république fal ko, loolu mën a nekk ci dëkk bi, directeur des transports ñu dem fa mu ne ñu may naa leen 6 mois, 14 régions wu Sénégal yëpp am njuumte boobu, ñu bëgg ñu may 6 mois camions yi ba ko jubbanti. Ñaata camion nekk Sénégal? Loolu la ñuy ñaanaat le président de la république ne ko ñun juumuñu, bañ waree fay fay nañ, bañ waree dem dem nañ, bañ waree dem fañ war a dem dem nañ fa. Njuumte gi ci yéen la te état la, suñu yoon newu ci, nañ ñu ko toléré lillaay wa rasuuli ba keroog ñëpp di ko dindi. Loolu lañ bëgg mu jeex, te ñu ngi koy wax le président de la république, parce que carte grise boo xam ne plateau la war a doon, ñu def ci énergie gasoil, te le tracteur moo war a am énergie gasoil. Yow nga ne chauffeur bi yaa def tort bi, te chauffeur bi fañ koy defaree fekkeewu ko, nga bëgg ne léegi chauffeur bi moom moo am problème ndax carte grise am na énergie gasoil, nga jàpp ko fourrière oto, yóbbu ko mu dem taxaw gendarmerie wala mu dem taxaw police. Loolu la ñu ne ñu ngi koy ñaan autorité yi, ñu ngi koy ñaan le président de la république, ñu ngi koy wax ki nga xam ne mooy ministre des transports. Beneen bi nga xam ne fa la ñuy tëjee mooy douane. Ku nekk xam na ci ñun que ne berlé bi léegi bu génnee, ni ma leen ko mën a waxee ci misaal rek mooy sa numéro carte d'identité, bu ci njuumte amee benn chiffre, dañ lay wax ne la oto bi baaxul. Yow juumuloo de, oto bi dañ ko fekk mu daw 20 ans, mu daw 15 ans. Waaw, oto boobu noonu daw 20 ans, 15 ans, oto boobu noonu lan lañ ci bëgg? Mooy lépp normal. Day am loo xam ne nees tuut mu dañ ca ñu ne la déet, ah, oto bii de wax dëgg yàlla baaxul, douane jàpp la. Ñun loolu suñu yoon newu ci, parce que oto bi douane moo ko génnee, service des mines moo ko miité. Li jaaduwul ànduñu ci, ku def lu jaaduwul lañ wax li jaaduwul, ki def li nga xam ne mu ngi jaaru ñu may ko jàmm ak salaam ak Yi nga xam ne ñooy nekk ci secteur bi, am na ñoo xam ne fii may waxee yow dañoo jël seen alal investir ko ci Sénégal pour bëgg Sénégal avancé. Ñii di jënd gerte am seen i camion, ñii di bay banaana am seen i camion, ñii nekk ci xeer bi, ñii nekk ci laneen ak laneen. Waaw, ñooñu ñëpp dañ leen bëgg a bundu xatal bañ bàyyi transport bi ñuy def. Transport lañ gën a yeb ci Sénégal.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Noonu la ñuy daal di wéyee dem ca diwaan bu Touba ak teewaayu maître Bamba Cissé, mu jëm na muy nag jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu kaaraangeeg biir réew mi, ci ab opération boo xamante ne bii dañu ko fay daal di amal ci teg loxo ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy defkatu ñaawteef ya ca Touba jàpp ca Mbàkke. Ñu ànd ci ak Mamadou Moustapha Mbaye.
Maître Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, ñëwoon ci dëkk bu sell bi Touba jàpp Mbàkke, àndoon ak police ak gendarmerie yi nga xam ne doon def benn opération combinée ngir teg loxo ñi nga xam ne ñooy defkatu ñaawteef yi. Maître Bamba Cissé.
Que ce soit la police ou la gendarmerie, ñu ngi def un travail exceptionnel dans une parfaite camaraderie, di ànd di liggéey, parce que loolu moo war ñun ñëpp ñu ànd, parce que suñu objectif benn la. Gis ngeen résultat yi nga xamante ni moom la ñuy def fan yi ci côté sécurité bi. Sénégalais yi gis nañ également ni sécurité mu ngi am dëgg-dëgg, parce que tam amul benn réew boo xam ni mën na taxaw ne sécurité à 100% mënees na ko am. Waaye nag effort yi ñuy def ci côté boobu war nañu ni malgré que moyens yi bariwul, mais ñu ngi réussir sa volet sécuritaire. Bu dee circulation bi aussi, instruction yi ñu joxe woon, jàpp naa ni ñëpp dégg nañ ko, mooy maanaam ci suñu biir jour yi ñuy gën a bàyyi oto yi, waaye nag muy am ay contrôle sur pièce, mais ñu assurer fluidité circulation bi. Mais bu guddee ñu inversé tendance bi, ñu def des contrôles ci këyit yi ba pare di contrôler contenu oto yi, lu nekk ci biir, ubbi maal yi, xool lépp. Te loolu bu mu frappé kenn, parce que lu ñuy def dañ koy def pour sécurité sénégalais yi. Bu mu choqué kenn, ku ñu téye ci guddi dinañ am tendance maintenant di xool oto yi li nekk ci biir, parce que ñiy def ay ñaawteef doo yam rek ci di leen contrôler ci këyit, da ngay xool li ñu yor, parce que ñoom très souvent bu ñuy def loolu dañuy yor ay armes di ko def ci biir oto yi wala ci biir moto yi.
Ministre de l'Intérieur rafetlu loolu jokkaloo gi nga xam ne gendarmerie ak police def nañ ko, wax ne loolee daal bokk na ci li tax nu mën a fexe ba li nga xam ne mooy ñàkk kaaraange ci réewum Sénégal nu jëlee ko fi ba mu set wecc. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Noonu la ñuy daal di wéyee fii ci diwaan bu Kaolack nangaan ak ni ngi démb ñu daal di fi màggal bis bi nga xam ne moom la ñu daal di jagleel douane. Màggal bi nag ci àdduna wërngal këpp la ñu ko daal di amee, waaye fii ci diwaan bu Kaolack amal nañu ko ci anam bu yaatu, ci fësal naka taxawaay bi nga xamante ne bii douane daal dina koy am ci atub ren jile, koom-koom gi nga xam ne dugal na ko ci biir réew mi ak ndaw yi nga xam ne douane teg na leen loxo ci ay produits yu baaxul yoo xamante ni moom la ñu daal di yoroon. Yaatal week Alioune Badara Diop.
Bés bi ñu jagleel douane nag ci àdduna wërngal këpp jot nañ ko célébrer nag fii la nag ci diwaan bu Kaolack ndangaan, ginnaaw taxaw bi am solo bi nga xamante ni nag douane bi jot na ko def ci atum ren bi le nag.
Ci célébration Journée internationale de la douane édition 2026, ñu placé ko ci thème bi nga xam ne bu ma ko bëggee wax ci kàllaamay wolof, demee naa aar askan, douane buy aar askan bi, xarañteefam ak pas-pasam, ndax loolu noonu laa ko mën a waxee ci kàllaamay Kocc.
Koppar gu takk goo xamante ne atum ren bi le nag douane bu Sénégal nag jot na ko dugal ci gafaka suñu réew.
Ren si góorgóorlu ñëpp nag, agent des douanes yi nga xam ne ñoom ñooy taxaw si mbedd mi, ñii si bureau yi, ñii nekk si aussi si unité yi, ñii nekk si kaw tali bi, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am fitu wala boog ñoo am pas-pasu dem jël seen xaalis dem uti marchandise indi. Buñ dajalee li nga xam ne yëpp moom la ñu Yàlla dimbali globalement, ren direction régionale du centre dajale na lu mat si 9 milliards 232 millions dugal ko si keesu état bi. Loolu mooy li nga xam ne si boppam dajale nañ ko ren. Am yaakaar ne tamit année mii ji jëm si kanam, incha Allah, dinañ dépasser résultat yooyu.
111 ci ay ndaw yoo xamante ni jot nañ leen jébbal nag yoon, ginnaaw bi nga xamante ni dem na ay arrestation yoo xamante ni yu mucc ayib la, moo xam yamba la wala sax drogue wala sax ay médicaments yoo xamante ni dëppwul ak dundinu askan bi. Lii nag douane bu Sénégal nekk fii ci zone centre bi jot na ko def ci wàllum réalisation.
Xarañte bi nga xam ne si boppam agent direction régionale du centre wane nañ, tax na ba procureur de la République présenté nañ ko lu mat si 111 prévenus, maanaam 111 prévenu. Présenté nañ ko procureur ren. Wax dëgg Yàlla, te moyenne d'âge bi nag moo ñu tiital, ndax ñu si bëri ay xale lañ, ñu si bëri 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 xale lañ. Boo defoon moyenne d'âge bi te xam naa ne boo ko calculé woon ëppul 25 ans.
Ci teewaay nag adjoint gouverneur bu région bu Kaolack ak ki nga xam ne moo jiite douane bu zone centre bi nag, célébration bi ni mel nag jot nañ ko amal file ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi nga xamante ni mën na si jàpp nag célébrer yoonu koom-koomu suñu réew di Sénégal. Ci fàttali nag 3 fan yoo xamante ni douane bu zone centre bi nag jot nañ ko yëngatu, dooree ko ci li nga xamante ni moo di incinération ak li nga xamante ni moo di don de sang, laata nag ñu koy tëjee li nga xamante ni moo ñeel li nag di cérémonie officielle boo xamante ni ci teewaay bi jot nañ ci gis ki nga xamante moo di le commandant de la zone militaire numéro 3 di le colonel Massamba Thiam.
Colonel Ibrahima Thiam nag moom moo nekk directeur régional douane ci zone centre bi, mu nga ñuy daal di xamal journée bi nga xamante ne bii ba ñu ngi koy daal di amal ba ñu ko tàmbaleek léegi, activité yu am solo yi nga xamante ne bii amal nañu ko ca, ba ci lu jëm sax ci wàllu mayeb deret. Ñu teewlu jaay kàddoom ci micro Alim ba doxa Diop.
Tey nag dañ clôturer rek, waaye journée yi commencé wul tey. Ñu ngi ko commencé le 24, samedi 24 lañ commencé opération d'incinération. Mu am xeetu sinébar yu bëri lu ko jëlee médicament pharmaceutique, vétérinaire ak drogue boo xam ne lakk nañ ko fa, loo xam ne bu dugal mën nay lor ñi nga xam ne seen yoon newu ci. Ñu teg si ñaareelu fan ba jàpp ne lii war na mën a ànd ak thème bi muy don de sang. Don de sang ñu ko ñemee bëriwuñu, mais ma ne sama collaborateurs yi, comme dañ ne nañ protéger population bi, lu ci ëpp solo mooy nañ joxe si suñuy deret pour wan leen ne ñun am na li mën a jóge suñu ñuy joxe pour aar askan. Lu tax ñu def ko mooy zone bi zone accidentogène la. Lu tax ñu def ko mooy centre bi nga xam ne centre de transfusion sanguine bu Kaolack yàggutu ubbi. Mu ne ah, bu ñu bëggee marquer le coup, nañ fexe ba ñu bokk si ñu gën njëkk a joxe seen deret si banque de sang bi. Looloo waral si ñaareelu fan bi, le 25, ñu organiser cérémonie de don de sang bi. Tey nii nag xam naa loolu dañ laajte major bi ba xam nan la mujjee, ba moo tax bu duñ ko mën a joxe léegi léegi. Bu ñu ko laajtee ba mu jox ñu, comme ça ñu mun leen a communiquer ñaata poche la mujjee dajale. Waaye amoon na mobilisation exceptionnelle, gendarmerie, armée, douane ak ñi nga xam ne ñoo nga xam ne les populations riveraines, ñoom ñëpp ñëw nañ wuy si. Wax dëgg yàlla bëri woon na nit. Loolu daal laa ci mën a wax si question don de sang bi. Si bés bi nga xam ne mooy bésu tey bi nga xam ne nu mu leen ko waxee sànq, protection, maanaam douane buy aar askan wi si xarañceefam ak pas-pasam, lu ci ëppoon solo panélistes yi waxtaan nañ ci. Benn pàcc bi dafay dem si liy aar nit si lépp loo xam ne si xeetu sinébar la, aar leen si lépp loo xam ne xeetu luy lore la. Te li koy dugal it, ah, du moyen de transport moo koy dugal biir Sénégal. Kon chaîne logistique faaw ñu aar ñay dugal tamit bagage yi, il faut ñu xool lu ñuy dugal si biir dëkk bi. Agent yi aussi il faut ñu defaraat seen taxawaay. Mais loolu pour nga xeex ko, du douane rek ko koy xeex. Douane da ciy ànd ak force de défense et de sécurité yëpp. Kon nag mbir yi, yor sa néegu bopp kese doyatul, da ngay fexe am néegu sarale. Boo amee néegu sarale, daal di koy bokk ak ñeneen ñi, ngeen bokk xeex ko ndax njëriñu réew mi. Moo tax ñu nag suñuy camarades force de défense et de sécurité yi ñu ngi ciy liggéey, di si liggéey li ñuy wax synergie opérationnelle, di liggéey suñu naan symbiose, di liggéey si li nga xam mooy assistance administrative. Ñëpp añ ciy jàpp, te loolu tamit mooy njëriñu réew mi. Mënuñ ci liggéey aussi sans boole si suñu collaborateurs yi nga xam ne opérateur économique lañu, nga xam ne ñoom ñooy jël seen xaalis, ah, am fitu dem ne dañuy investir si wàllu commerce uti indi.
Bésu douane yooyu lee nag noonu itam la ñu ko daal di màggale ca diwaan bu Ndax Géej ci teewaayu gouverneur ba. Ñu amal ca nag opération ci taal lépp loo xam ne produit la te douane daal di woon ko fay teg loxo. Ndar Géej, Bara Diop la ñu fay fekk ji.
26 ci weeru janvier ci at mu yàlla sàkk mooy bés bu àdduna wërngal këpp jagleel soldaaru ko koom yi. Tax na waa douane ci diwaanu ko Ndar Géej daal dinañu koy màggal ci teewaay ko gornoor bu diwaanu ko Ndar Géej di Alxasan Sall, mu rafetlu lu nu mel.
Bis bi nag dañ ko def dans le cadre de la célébration li nga xam ni moom mooy journée internationale de la douane. Ñu ñëwoon kon pour taal lii nga xam ni ay saisie la, ay produits yu nga xam ni produits yu bon la, ñoom ñu saisir ko. Procédure bi ñu doon def yëpp ak autorité judiciaire yi ba mu jeex. Tey nag ñu war leen taal, wan askan bi yëpp ni lépp lu nga xam ni lu bon la, nii lay mujje.
Liggéey bu am solo bu douane def file ci sunum réew, moom gornoor Alxasan Sall nekk gornoor bu diwaanu ko Ndar Géej daal di xamle ne ñu jàpp ci lile daal di nañu ubbi enquête ngir xóotal ko ba daan yi war ci ñoom ñu daal di leen koy teg ngir aar sunu réew mi.
Alors boo gisee nag ñu wane ko ba pare taal ko, du dañoo ñëw rek pour voilà, pour le plaisir de montrer. Dañ ko def parce que dañu bëgg a wan nit ñi, wan également ñi nga xam ne ñooy def trafic yi, que lu ñu mën a def di dugal yi nii rek lay mujje.
Colonel Amadou Thioye nekk directeur régional des douanes du Nord xamle ne daal dinañu lakk lu toll ci 384 millions de francs CFA ci ay médicaments yu bon, boole kooko ay xaalis yu baaxut ak ñax mi ñuy tere.
Produit yi ñu war a lakk tey toll na ci lu jege 7 tonnes de médicaments. Li ci ëpp ci produit yi médicament la, parce que bu ñu fàtte ne dañu nekk ci zone boo nga xam ne zone càmm la, te lu ci ëpp produit yoo nga xam ne ni ci vétérinaire yi la jëm. Bu weesoo loolu aussi am na ñam yoo nga xam ne ni dugg nañ muy 1 tonne 700 boo nga xam ne ni lu ci ëpp ay bonbon la, te boo xoolee bonbon yooyu c'était pour les enfants, donc ñu bàyyi ci xel bu baax. Am na tamit cigarette boo nga xam ne mat na 808 kilogrammes ak chanvre indien, ndox mu bon boo nga xam ne nekk na à peu près 289 kilogrammes ak ay faux billets yi aussi yoo nga xam ne jëm nañ ko fi dugal. Am na service bi jàpp nañ.
Mbir mi nag waa douane dal nañu génn ci lim gu takku, dal di jëmmal lakk gu nu mel, muy douane bu Louga, bu Saint-Louis ak bu Matam, nekk bànqaas boo xam ne mi ngi dugal koom gu duun ci réew mi, tax askan wi yëpp di leen jaajëfal ci seen bés bile. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Complexe Oumou Souleymane ca Saara nag daal dinañuy amal ubbiteeb orphelinat bi nga xamante ne bii dañu ko daal di taxawal ci taxawu xale yi nga xamante ne bii ay jirim lañu, ngir itamit nag lu jëm ci seen wàllub dundin ak itamit nag nekkin. Waral itam nag sàkkuteef ba mooy tamit nag ñu gën a mën a am njàppal buy bàyyeekoo ci askan wi. Kaddu oustaz Ibrahima Gaye, moom mooy directeur complexe Oumou Souleymane ca Saara la ñuy teewlu ji.
Li ñu fi dajale tey mooy inauguration orphelinat bi nga xam ne ñu ngi ko lancé woon depuis le 1er mars 2025 bi passé. Daanaka léegi mu am un an. Orphelinat la boo xam ne dañ fi accueillir lu tolloog 50 jirim, ay orphelins yoo xam ne seeni waajur ñoo faatu te ñu nekk ay tout tànk. Ñu war leen a jël en charge, moo xam seen njàng la wala seen dund wala seen colka wala lépp loo xam ne daal xale bi baayam di dund mu koy am këram, bëgg nañ xale yi am ko fii ci système boo xam ne système mu parrainage lay doon. Du loo xam ne état moo koy def wala ay ONG ñoo koy def, mais dañ koo ubbi pour bépp jullit boo xam ne bëgg ngaa taxawu orphelin, moo xam don financière la, alal la wala matériel, ba ci ay paan wala ay luñ ay détergent, lépp loo xam ne daal nit da koy soxla këram rek, soxla nañ ko fii. Loolu lañ doon liggéey depuis un an di ko inauguré. Nguur gi, macha Allah, jokkoo nañu ak ñoom, ndax ki nga xam ne mooy directrice des cases des tout petits et petite enfance, ki nga xam ne lépp luy tout tànk réew mi moom lañ ko dénk, Yàlla def na ci quartier bii la dëkk di Saara, di Adja Yaay Khadijatu Jamila Diallo, madame Diouf. Moom ba liggéey bi commencé ba léegi ñi ngi ànd ak moom, mu ñuy orienté ci ay xalaatam, mettre ñu à disposition équipe am bi nga xam ne moom lay liggéey, moo xam ca Dakar la wala fii ci Kaolack, ñu ñuy jox seen ay conseils waaye ak ay aide financière. Ba ñuy commencé, génn nañ alal ju bëri def ko ci, génn ay matériels yu bëri jox ñu ba pare di gunge jirim yi, moo xam ci seen côté santé la, seen côté nutrition, li ñuy lekk ak lu ñuy naan ak seen orientation. Kon ñi ngi lëkkaloog état jaaree ko ci case des tout petits ak petite enfance, waaye di lëkkaloog état ji jaar ci Probal bi nga xam ne ñoom ñooy financé projet yi aju ci wàllu bay. Fekk na jamono ji projet yi ñu jotoon a génne jeex na, waaye dig nañ ñu ni projet yi su ñëwaatee dinañ ci privilégié umu centre Oumou Souleymane. Naka noonu mairie dem nañ jokkoo ak ñoom ci projet yi ñuy financé ñi nga xam ne dañuy def ay action sociale, am benn financement bu yemamaay bu mu ñu jox boo xam ne am na ay produits yu ñu ko jëndee, lu mel ne ay diwtiir, lu mel ne tiga dege, nit ñi soxla ko. Loolu it su jàllee dañ koy def ci jirim yi di rembourser mairie ndànk-ndànk. Noonu la ñuy ooyee bonne volonté yi ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ci projet social, surtout képp koo xam ne bëgg ngaa dimbale ay nit, umu centre Oumou Souleymane ubbil na la loxo, moo xam ONG nga, moo xam association nga, moo xam ay individu yoo xam ne bëgg nañoo def seen participation ci complexe bi, ñu ngi leen ubbil suñu loxo pour ñu participer si ñëpp.
Babacar Thioy moom mooy coordonnateur complexe Oumou Souleymane ba ca Saara, mu nga ñuy daal di xamal xayma jirim yi nga xam ne moom lañ fas yéene dalal foofule, anam ba ñuy taxawoo jëm ci wàllub dund gi, ngir tamit nag lu ko gën a mën a suqali. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Dañ fay fas yéene dëkkal 50 jirim. Jirim yi nag jot nañoo parrainé lu toll ci 46 jirim, mu des 4 jirim. Xaalis boobu nag li ñu parrainé jirim yi, dafa am ñoo xam te ne dañoo versé ay par 6 mois, ñenn ñi versé par annuel. Xaalis boobu nag ci lañ jël, au lieu ñu koy tëddal di ci dundal jirim yi, moom lañ jël ubbi ci benn magasin boo xam ne dañ cey fas yéene business, di fi jaay nen par en gros, di fi jaay yàpp, di fi jaay ganaar ak mboolem xeetu jën yi ñu ngi ko fiy jaay. Lu ciy génnee nag day ruus di delluwaat ci jirim yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw fii di jënd rek, mu ngi mel ni yow yaa ngi dundal jirim yi. Kon ñaar yooyu la ñuy inauguré tey, mooy dëkkuwaayu jirim yi ci kaw ak magasin bi nga xam te ne dañ fee fas yéene yaxamtu lu ciy génn di jàppale jirim yi.
Alors yan mooy yeneen projet yi ngeen am?
Waaw, comme ni ko gisee rek, projet yi nii, lii lenn la ci projet yi. Am nañ benn 2 hectares boo xam te ne mu ngi jandeer, benn mbokk jullit bu baax moo ko may jirim yi. Fas yéene nañ fa bay maraîcher, fas yéene fa yar ay xar, ay ganaar, ay nag, nga xam ne magasin bi ñu am ñun mën nañoo produire, ñoo di jaayee fii ba ci légume bi, incha Allah. Am na yeneen i projet yoo xam ne projet long terme la, lu ci mel ni boulangerie, lu ci mel ni usine ndox boo xam te ne dañ fay jaay ndox butéel, ndox sachet, waaye lépp lu fay génnee day ñëw di dundal jirim yi. Suñu objectif nag yamalewuñ ko rek ci Kaolack, mais bu ñu sañoon complexe bu mel nii, kër juróom bu mel nii, quartier bu nekk ci Kaolack daf fi am, waaye dëkk bu nekk ci Sénégal day am quartier par quartier. Loolu mooy suñu objectif, incha Allah. Lii ñuy def nii, nee naa la responsabilité état la, da jàngal doomu jullit yi ak yar leen, rawatina ay jullit, ay jirim yoo xam ne seen wéjur dañoo génn àdduna, ñooñu état moo leen waroon a récupérer yor leen. État nag mënut a matale lépp, kon jullit bu nekk da ngaa war a yëg ni ñu ngi ñaan Yàlla gudd fan, mais kenn suñun xamul kan la sa njaboot di doon jirim. Kon booy dund di gis ay jirim, da nga war a def sa kéemtalaay kattan ba taxaw leen. Kon ñun état la ñuy fekk si di ko ci jàppale, waaye di ñaan état tamit ak mairie bu Kaolack, mboolem autorité yi ñu ñëw dugal ci seen loxo, incha Allah. En tout cas daal ñi ko parrainé, benn jirim bu nekk 40 000 francs nga koy fayal par weer, dundam ci lay génn, njàngam ci lay génn, fajoom ci lay génn, ak mbooleem li nga xam te ne mooy tax xale bi nekk ci condition yu baax ci lay génn.
Ci ubbiteeb orphelinat boobule nag, kii nga xam ne moom mooy inspecteur Mouhamadou Bokoum, nekk chef service coordination régionale petite enfance ci Kaolack nag, daal di fay teew, jukki fa ay kaddu, ñu teewlu jukko ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, sama teewaay mooy teewal fii Khadijatou Jamila Diallo, directrice Agence nationale de la petite enfance de la case des tout-petits, teewal ko ci inauguration bi. Ginnaaw bi di jaajëfal ñuy organiser mbir mi, di leen sant, di leen gërëm, ndaxte liggéey bi ñu sumb ni suñ liggéey la, wareef la ñun waa état ñu def. Mais comme suñ doolee matewut, moo tax ñu ubbi lu ñuy waxee initiative privée wala initiative communautaire. Loolu moo la ñu mën a taat ubbi ay structure pour accueillir ay xale. Ñun nag, en tant que état, dañ koy accompagner ci encadrement ak accompagner ci équipement. Déjà wax naa ko ci français léegi-léegi, moi je suis disponible di joxe man sama service te Yàlla rek a tax. En fonction maintenant de samay temps bi disponible bi ma sollicité, mën naa ko joxe may ko, Yàlla rek a tax.
Au delà de ça, ñoom def nañ yeneen projet aussi pour gën a am ay pexe mën a dundal njaboot gi. Yooyu noo ko jàngatee?
Waaw, parce que c'est cela, ni ñu ko waxee ci alxuraan mooy dëgg, parce que nit ki bu joxee joxe jëw moom yàgg day daal di toog. Bu ñu wutee yeneen bànqaas yoo xam ne dañuy fructifier xaalis, maanaam di ko yokk, di ko dooleel, ba bu mu ëllëgee centre bi demal boppam. Yaakaar naa pexe bu mel noonu.
Nu ngeen leen fas yéenee jàppale?
Waaw, wax nañu ko sànq bi ñuy ñëw ci lancement bi, am na lu ñuy def. Bi may ñëw, directeur am na lu ma wax. Comme lu may faral di wax rek, kilifa bu la waxee dara, da ngay bàyyi bu mu jëmmal ko, noonu moo gën di ko fësal. Après bu jëmmalul ñu naan nangam nangam. Déedéet, da ngay bàyyi bu mu jëmmal. Man xam naa li mu wax. Yàlla ñu Yàlla may bu mu jëmmal lool. Ñu dëkk ci ko ñu xam nañ ne bàyyilu centre, daanaka centre am bu ko defee matériel bu ñu mënta am, ñun waa Dakar, bu soobee la danañ ci jot. Sàmm bi moom dafa bari ay bànqaas yu bari, moo tax direction enseignement préscolaire mu nekk ministère, moom dafa féete wàllum njàng bi ci encadrement enseignant, ci didactique. Waaye ñun case des petits dañuy ñëw feelu leen, maanaam complété ñun ñuy def, indi yeneen service santé, indi yeneen service nutrition, wàllum lekk ak aar ci boolem violence boo xam ne xale bi mën na koo dund. Lii moo tax si ñaari bànqaas bu ñu lëkkaloo nag, xale bi am protection bu normal pour mu màggee màgg mu mucc ay mën a doxal solo.
Noonu la ñuy daal di wéyee dem ca Fuladook mbalit ma nga xamante ni bii moo nekk ca commune ya, taxawaay bi nga xam ne moom la ñu ca bëgg a amal ci ab projet bu am solo ci fexe ba jël mbalit yooyu lee soppar ñi ko, waaye tamit nag ngir mën a yaatal alam gi, gën koo mën a féexal jëmale ko ci mbalit yooyu lee. Yaatal wi dañ cey ànd ak Ousmane Diack.
Fii ci Fuladu, gestion mbalit yi mu ngi waaj am yeneen orientation. Ñaari centre intégré valorisation mbalit mi la ñuy fas yéene taxawal: benn bi Kandiaye ci département bu Vélingara, beneen bi Saribidji ci département bu Kolda. Ku joxe xibaar bi nag mooy Alassane Ndong, di environnementaliste ca Promoged.
Dafa am ay infrastructure yoo xam ne dañ ko tànn fii si région Kolda, si commune Saribidji ak Kandiaye. Léegi infrastructure yooyu fa la ñu war a tabax lu ñuy wax CIVD. Donc moom mooy centre yi nga xam ni fa la ñuy traité déchets yi.
Mu nekk initiative bu autorité administrative di rafetlu. Ci kàddu gouverneur, benn commune mënul moom kese daal di jàkkaarloo ak problème mu mbalit yi. Mu doon xalaat bu bàyyeekoo ci Bonaventure Kalamo, di adjoint au gouverneur chargé du développement. Moom nag mu ngi gis ni que projet bi am na solo trop.
Lu ñu gën a nemmeeku mooy solo soo xam ne gestion déchets yi, mbalit mi ñuy déchets nga xam ne moom la ñuy produire dans nos villes, dans nos maisons, amul benn commune boo xam ne moom kese mën na ko gérer. Il faut que ñu am benn approche coordonnée, ay communes yoo xam ne jegante nañu, ñuy mën a toog di waxtaan ensemble, di liggéey, di seet naka la ñuy def ba mën a gérer.
Jaaxle nag mu ngi am ci yenn collectivité locales yi, rawatina lu jëm ci wàllub impact environnement bi ak wérgu yaram bi ci infrastructure yooyu. Wante Pape Alassane Ndong moom mu ngi dalal xelu nit ñi.
Pour rassurer leen moom mooy au niveau du Promoged dafa am ay réglementation yu ñuy respecté. D'abord dañuy respecté code environnement, mais aussi bailleurs yi nga xam ne ñoom ñoo financé projet bi, ñoom dañoo am ay normes yoo xam ne dañu ko war a respecté. Donc lépp li nga xam ne moom mooy njeexital yu projet bi nar a am ci alam bi, ci environnement bi, loolu dañ koy jël.
Mu des nag ñu mën a valoriser ak aar tamit lii di environnement bi ak askan wi, muy centre yooyu noonu mu indi ay solution, mais pas jaaxle ci askanu Fuladu.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem ci wàllu yoon ak àtte chambre criminelle tribunal grande instance bu Kaolack. Audience su démb ba daal di nañuy nag jël décision jëmale ko ci dossier yi nga xam ne àtte woon nañu ko ci weerub décembre gi ñu daal di weesu. Daal di fay jibal nag 10 atu kaso ci kaw góor yu wuyoo ci turu Lamine Ndaw. La ñu ko doon toppee nag mooy sàkku ab xale. Ci àtte démb ba nag, juróomi accusé yi nga xam ne jugé nañu leen, bokk na ci nag kii ñu naan Simba, ñu daal di woon koy teg loxo nag ci atub 2023 ak tolluwaay.
Ay 22 kilo wu yamba yaatalu àtte waa Ndeye Fatou Cissé.
Li ñu naan facteur d'extranéité amul ci dossier bi, ndax mu ne du accusé bi moo jëlee drogue bi Mali indi ko Sénégal. Ci noonu maître El Hadj Malick Diouf ne client wam, chambre criminelle bi mënul dëggal ne moo def li ñu koy toppee, maanaam ne da doon yëngatu ci trafic international drogue toll ci 22 kilo. Quantité bi lu mu bare bare nekkul luy déterminer infraction, di kàddu ko avocat bi doon au juge chambre criminelle bi, ngir ñu bàyyi xel nag disposition wu article 96 du code des drogues. Ab disqualification, maanaam ñu soppi trafic international gi nu doon toppee ca njëlbeen accusé bi ci détention en vue de l'offre ou cession, maanaam ne naam moom accusé bi kon yoroon na yàmba, waaye nag lam ci jublu woon mooy jaay ko wala may ko ay nit, ak daanu pa 5 at ni sanction pénale ci kaw accusé bi la di Simba, mi nga xam ne ca laaj ak tontu ba jiitu kon plaidoirie avocat wam, ma nga doon ñëwaat ci anam gi nu ko jàppee ci sortie ko woon bi 25 août 2023 ak 22 kilogrammes chanvre indien. Waaye taxul nag mu ne mu yëngatu benn yoon ci ab trafic, ndax quantité drogue boobee ku ñu naan Yankuba nekk Mali moo ko ko yónnee. Ba mu koy jëli ca bis ba, mu ne xamul woon benn yoon ne nag yàmba la. Lu ko jiitu ci réquisitoire am, procureur mi sàkk woon na 10 at ni réclusion criminelle ci kaw accusé bi, ne dut amul ci dossier bi, ndax accusé bi élément yu OCRTIS dañu jëflanteeg moom ba jàpp ko ci lu leer naññi ak ay preuve yoo xam ne nag siiki saak moom newu ci nekkoon da doon def lii ñu naan trafic international de drogue ak yamba jooje, xam ne kon mu nga jugee ba Mali. Moom accusé boobee kon ñu gàllu tuuma yu ni mel ci kawam ak la koy yot di 10 at ni réclusion criminelle bu chambre criminelle bi toppee ndawal ministère public 5 at. Bu dee ni nag dafa topp défense bi, dana xam kon dogalub yoon jëmale ci moom ci audience bu 23 ci weeru février bi ñu dëgmal. Moom accusé boobee di Simba ni yeneen ñeenti nit yi nga xam ne démb taxaw nañu ci kanamu bërëbu àtteekaay bi ngir ñu càmbar li waral ñu am lanteeg yoon ci ay mbir yoo xam ne nag mi ngi amoon diggante 2021, 2023 ak 2024. Bokk na ci nag ñaari accusé di ay góor yoo xam ne nag viol lañu leen di toppee ci ay xale yu jigéen yoo xam ne kenn ka ay atam yées na 13, ka ca des 16. Accusé bii di Sow ñu koy toppee moom trafic drogue bu toll ci 150 kilo ak benn soxna soo xam ne nag dañu ne dafa taal ci tayef fa dëkkuwaay di néegu jëm. Ñoom juróomi accusé yooyu yépp kon lay tukkee ca seen procès, chambre criminelle bi ne dana ko joxe ci audience bu 23 février 2026.
Xabaar yi bitim réew.
Li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi. Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariam. Xibaaru bitim réew yi des koy door fa moom ci réew bu Côte d'Ivoire. Àdduna nag ci bés bi nga xam moom lañ jagle noonu xeex lépp lu jëm ci feebar bi nga xamante ni moo di lèpre, lu ñu ràññee lool fa nga xamante ni moo di ci réew bu Côte d'Ivoire nag. Doon su jën a gis nag ñi nga xam ñu ŋànk wàllu wér-gu-yaram nekk foofu ci réew bu Côte d'Ivoire, ñu ngi siy def ay tànk jéego yu ama am solo. Ci fàttali nag lu toll nag 4 millions ci ay doomu aadama yoo xamante ni jot na leen a touché nag, mu doon loo xamante ni nag lu ñu jot def gëstu bu yaatu yaatu la. Waaye taxawaay bi nga xamante ni jamono toll nag réew bu Côte d'Ivoire mu ngi ko am ci li nga xam ne moo ñeel li di xeex lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum lèpre boo xamante ni nag jàpp nañu ni mu ngi fàggagal askan bi nekk foofu ci réew bu Côte d'Ivoire. Ñu jàpp ni jamono toll moom xel moom mën a dal bu baax a baax ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi doon célébrer bés bi nga xam ne jagleel xeex wàllum lèpre foofu ci réew bu Côte d'Ivoire.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu RDC Congo nag, wax ci nag benn at ginnaaw bi nga xam ne nañ gis nag surtout Ngoma nga xamante ni nag rebelle yi nekk foofu nag ñu ngi doon amal nag ay yëngu-yëngatu yu doy waar. Ñu gis la jamono toll fa nga xam moo di capitale ba nekk ca nord bu Kivu nag, ci lu ëpp benn at boo xamante ni AFC ak mouvement M23 bi nag ñoo fa doon dogal di fa buum di buum mi. Waxtu bi ñu toll na ci jàpp nag jot nañu récupéré waa li nga xam moo di gox yi ni mel ba jàmm ji jot na dikkaat fa nga xamante ni moo di ca réew bu RDC Congo, ci yéen ci gox yoo xamante ni jàpp nañu nag rebelle yi daan fa def seen mëni nag. Ginnaaw ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne armée bi nekk foofu ca réew bu RDC Congo jot na ko def nag, war na jéem a sécurité li nga xamante ni moo di frontières yi. Ci fàttali nag mouvement M23 bi nga xamante ni nag réew bu RDC Congo mu ngi joxoon baaraam tuuma réew bu Rwanda nga xamante ni moo ko doon jàppal tànk nag, ñu mën a si jàpp ni nag mu jamono toll xel moom dal na bu baax a baax fa nga xamante ci réew bu RDC Congo, rawatina ci la nga xamante ni moo ñeel li di frontières yi.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci Indonésie, àdduna ci bilan bi nga xamante jot na am ginnaaw benn glissement de terrain boo xamante ni jot na am ba nga xamante moo ca Bandung. Bilan bi ni mel la jot na toll ci 17 ci ay doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci benn glissement de terrain boo Xamante ni mu ngi am foofu ca grande ville bu Java. Ginnaaw xibaar yi nga xam jot nañ ko nag, responsable des secours yi nekk foofu la jamono jot gis nag toll nag 80 doomu aadama yoo xamante ni mënaguñ leen tëggat. Waaye bilan bi nga xam jot nañ ko fësal moo di 17 doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci glissement terrain bi nga xam ne ko nemmeek foofu ci réew bu Indonésie.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, dañuy jeexale xibaar bitim réew fa nga xam ci Philippines. Àdduna ci lu toll na 18 doomu aadama yoo xam ñàkk nañ seen bakkan, wante nag 10 doomu aadama yoo xamante ni jamono toll mënuñ leen tëggat ginnaaw benn naufrage boo xamante ne am fa nga xamante moo di ca Philippines. Nag leneen benn féeri boo xamante moo jot suux nag jot def nag lu tolloon nag 18 ci ay doomu aadama yoo xam ñàkk nañ seen bakkan li ngi ne démb ci altine gi, wante 10 si ñoom ñoo xamante ni jamono toll mënaguñ leen tëggat.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fii la ñem ci xibaar bitim réew. Yàlla borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jokko njël paax bu fet, incha Allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci suñu biir réew ba ca biti réew. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak xibaar bu tiis bi nga xam te ne dal na ci football Sénégal démb ak génn àdduna papay Kalidou Koulibaly, capitaine u gaynde yi nag. Waajuram bu góor Dabali Koulibaly moom nag génn àdduna démb ca France. Moo tax dem ba léegi nag njaal yi ñu ngi jógee ko fu ne jëm ci famille Kalidou Koulibaly ci génn ko àdduna waajuram bu góor. Njiitu gouvernement bi Ousmane Sonko jamono ji ma nga ca Rabat ngir dafa amal fa visite officielle jëm ci 15e grande commission mixte bu coopération sénégalo-marocaine nag. Mu nekk ab prox doll boo xamante ni nag dina ci waxaale ci li nga xam te moom mooy incident yi amoon ci final CAN 2025. Moom mi di Ousmane Sonko, ñu fàttali leen boobule coow sax tey ji la ci CAF di statuer. Xam ngeen ne maître Ousmane Kane mooy président commission bi, waaye dañ ko cee génne ndax dañuy ragal mu am conflit d'intérêt. Ba tax na vice présidente bi ki toflal di doomu Keñaan bi moom moo ko fas yéene présider, di Jeanne Ngeri Onyango, moo fas yéene jiite li nga xam te ne moom mooy liggéey yi ak ñeent membre commission bi di doomu Afrique du Sud, doomu Égypte, doomu Tchad ak doomu Niger. Ñu waxtaanee lamb ak seen face à face bu mujj jëm ci seen combat diggante Talfa ak Amaneex. Ñoom nag def nañ face à face bu tàng jër boo xamante ni nag ay weccante kàddu la woon ci diggante ñaari mbër yi. Ñu déglu leen, Talfa ak Amaneex.
Taxawal nii rek.
Da yow rek dégg tël le premier sama bakkan laa lay jaay ama neex loo si bañul bañu ma ko.
Waaw, taxawal nii rek. Bu ma laal, taxawal nii. Jàmbaar, taxawal nii rek.
Fay fay ma.
Saay maa la gën a dee de.
May taxaw deewoo ñu dee ñu ngi armée Yow tous.
Waaw, ok. Waaw.
Day ragee rageelu am yow tous.
Ma ne làmb ji du fii.
Lamb ji fu mu mën di doon.
Taxawal Maa yow dinañ bëre.
fay fay ma. Fay fay ma.
Ma ne
bëre neen xeex da ngay yor nee la duma nee la daan.
Waaw, ok, taxawal nii.
Nee la duma nee la daan.
Say morom waxoon nañ.
Incha Allah ñooñ du man. Waaye man du ñooñ du man du ma ñoom.
Ay caam, taxawal nii.
Fii lay taxaw.
Damay bañ a yàq signature bi, taxawal nii.
Day yàqu, fii lay taxaw.
Yaa may dégg yow manoo ma non ma ne.
Wax nag dama koy jëf la premier.
Waaw, non, déglu ma.
Nga tegal sa bopp laa la wax, bul nekk foofu di riyaari.
Ama ne xale bi li mu lay wax nii yaa ngi koy dégg.
Kii franaar bi la ojo bon denso bi la du tus.
Jaru ma koy jaay fii, xam nga fa laa koy jaay le premier.
Lan laa yor?
Non, ma ne kii, ma ne kii.
Waaw.
Da ngay xalaat yow, da ngay sóor loolu.
Mu ngi doog a yeb. Kii nee naa woon naa ko signature bële.
Dama koy benn.
Waaw, déglu, waaw, déglu la ñu wax. Waaw, déglul. Nee woon naa ko Nee woon naa ko signature bële.
sotti laa koy jox di bu sotti.
Ah.
Yow yaa ngi bi nga juddoo yaa ngi doog a am adversaire.
Man roi des arènes laa am bilaay bàyyiwuma la.
Non, ma ne.
Bàyyiwuma la sax xel.
Waaw, ok.
Xalaatuma la sax, du ma toog sax di la xalaat.
Falamtu.
Ok, waaw. Waaw, ok. Talfa, man manoo maa daan.
Jaay sama nas.
Eh, man maa la dàq bëre fuuf. Wala déggoo ma li ma la.
Fatal ma foofu la.
Maa la dàq bëre.
Fatal ma foofu la.
Waaw, yow dama toog waaye man damay sa morom pusal nii.
Football ca dend ko Europe, fukkeelu bëccëg bekk juróom-benn ca Bundesliga. Sankt Pauli di laaleeg Leipzig bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili. Werder Bremen di laaleeg Hoffenheim bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili. Coupe d'Italie, huitième de finale, Fiorentina Como bu 8 waxtu jotee lay doon. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Tey talaata 27 ci weeru janvier atum 2026, li gën a fës ci yéen kaay ak El Hadji Omar Cissé.
Laan Laan bikum. Sénégal ak Maroc fa ñoo déggoo, fa ñoo xaatim 17 accord ni ki démb ba fa njiiti jëwri ni Ousmane Sonko demee. Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal. Sud Quotidien ne fukkeelu ndaje ak juróom bu grande commission mixte bañ doon amal diggante Dakar ak Rabat, ca la ñu xaatimee déggoo yi ni mel ci teewaayu Ousmane Sonko, njiitu jëwriñ bu Sénégal, ak Aziz, njiitu jëwriñ bu réew Maroc. Lañ déggoo nag ba xaatim ko fa jëm ci wàllu wér-gi-yaram ak koom-koom ak mbay ak njàng mu kawe meeg ak yeneen fànn yu bari. Ba mu jëlee kàddu nag, moom njiitu jëwriñ ni Ousmane Sonko fa wax ne coowal finalu Coupe d'Afrique bii weesu fa tuuti lool ngir yàq jëflante bu rafet bu yàgg diggante réewum Sénégal ak réewum Maroc. Njiitu jëwriñ réewum Maroc Aziz moom it fa jël kàddu ne kon li ñu war mooy fexe ba gën a suqali, gën a dëgëral jëflante diggante Dakar ak Rabat. Seen kàddu yaa ngi ci Le Quotidien yéen a kaay. Enquête yéen a kaay ne Sénégal ak Maroc kon dépassé neen, fàtte neen coowal football bi. Source a yéen a kaay ne Sonko bal à terre la football Maroc, maanaam tànki jàmm. Waaye fii Dakar, kilifa fédération bi fa ñoo fas yéene ñàkkanteeg fédération bu réewum Maroc ci wàllu football. Le Quotidien na football bi fa baatarewaat carte gi. Suba teel ne Sonko nee na fa teel lool te tuuti na football di yàq diggante ñaari réew yi ndax seen xarito fa yàgg. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa teewe woon ndajeem waajal conférence bu mbootaay xeet di jagleel wàllu ndox, ñu fas yéene ko amal ca Dubaï, ca Abu Dhabi, décembre 2026 bi. Ñàkkum ndox mi ci àdduna bi nag fañ caa bëgg andi saafara. Si du Quotidien moo ñu ko xamal. Le Soleil yéen a kaay na njiit réew mi nag fa joxe ay pexe, solution ngir ñàkkum ndox, crise bi ci àdduna bi ñu jëlee ko fi. Réew mi yéen a kaay ne ndox kay fa manqué ci àdduna bi, te liy dëggal kàddu yi njiit réew mi Diomaye Faye wax mooy 2 milliards ak 200 million doomu aadama xamuñ ndox mu sell muñ jëfandikoo. Ñu ne déetewaay, 3 milliards ak genn wàll ci ay doomu aadama fa ñoo xam jafe-jafe assainissement. Lu jege 4 milliards doomu aadama seen ndox fay manqué. Afrique moom, téeméer boo jël 40 ya, maanaam 40% ci aw askanam munuñoo am ndox. Mu ne loolu baaxut. Ba tax L'évidence yéen a kaay na njiit réew mi Diomaye kay fa am déception. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Thérèse Faye, Macky Sall fa koo kajj, fa koo football, fa koo dàq. Mboolem ndomba tànk yu mu ko takkaloon ca APR fañ koo nangu. Yeneen ni soxna ca APR ñoom leen takkal ay ndomba tànk léegi. Point acti yéen a kaay moo ñu ko xamal. Les ko yéen a kaay na Macky kay fa samp fal équipe bu bees tàq ngir ñu doxal. Ki war a doxal dëgg nag mooy njiit réew Diomaye Faye. 37 milliards ASER yii, coow li ci nekk fa jot njiit réew mi dakkal récréation gi ci am, maanaam coow li yëf yi fa war a leer. Direct News yéen a kaay moo xëy di ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom Source a yéen a kaay mooy ne lu ëpp 10 liggéeykat yu nekkoon AGETIP fi mu toll ni ña nga ca chômage technique de, maanaam liggéeytuñ. Ba tax ñoom ñooña nag fa ña fas yéene ñàkkante guerre. Turbine yéen a kaay dëggal ko na AGETIP kay la fa xam du jàmm. Liggéeykat yu ñu xëy na leen fa ñoo xaw yoonu dàq leen, dootu leen liggéey ndax kër gi mënatul leen a fay. Jafe-jafe BTP ba moo waral li ni mel, kilifa yaa ko wax. Ba tey la mu ñu waxaat moom Source ay yéen a kaay mooy diiwaanu Kaolack ndangaan, takk der ya, brigade de recherche fa ñoo teg loxo ay jaaykatu ngàndaay, pistolet, fetal, trafic boo xam ne ca luuma ya lañ ko doon amal. Léegi nag keroog luuma mbir kilaan la takk der yi dem jàpp fa benn paa boo xam ne 77 la am. Fañ koo fekkee ak ay pistolet yu bëri ak ay balu fetal mu yor koo xam ne ci anam gu jaarul yoon, te loolu baaxut. Li baax ci askan wi nag, douane bu Sénégal moo koy def. Indépendant yéen a kaay ne moo taxit journée internationale des douanes fañ koo màggal. Soldat si nga xam ne nag ñooy saytu koom-koomu réew mi di liggéey ngir askan wi, fañ leen a kañ, rafetlu seen taxawaay ci réew mi. Réewum Sénégal nag tey la seen bésu dëgg, ndax waa kaaf yi tey ci talaata jël ci la ñuy àttee teg ay daan réewum Sénégal ci fitna ja amoon ca final Coupe d'Afrique ba ca Maroc. Les ko yéen a kaay moo ñu ko xamal. Pape Thiaw ak lenn ci ay football kat, kaaf fa leen di teg ay daan, maa la ko wax. Donte yéen a kaay bi mi ngi fàttali ne Sénégal tamit fa yóbbu dossier bu dëgër ngir défendre boppam. Record yéen a kaay ne Sénégal Maroc tey lay lépp di leer. La leer wal fajëri nag mooy ne daan yu rëy fañ ko nar a daan Sénégal tey, ndax waa kaaf yi fa mel ni fa ñoo fas yéene a dagg bopp Pape Thiaw bi ak Sénégal. Waaye bu ñu fàttee nag daggaale bopp Maroc mi nga xam ne ay sàcckatu serviette leen. L'Observateur mel ni ko daan hé faa bëgg ngeen def ndànk, yëf yi du yombee noonu de daan yi, ndax Sénégal Maroc fa ko porte plainte, Sénégal tamit fa porte plainte Maroc. Liñ mën a toppee Sénégal nag mooy génn gi Pape Thiaw waxoon joueur yi ñu génn, donte duggaat nañ. Maroc tamit serviette yi ñu doon sàcc, loolu it fañ leen cee war a teg daan. Léegi nag arbitre ba Jean-Jacques Ndala moom fa bind ab rapport wax la amoon ca match bi yëpp jox ko waa CAF yi. Délégué match ba tamit def na li ni mel, responsable sécurité ba def na li ni mel. Waaye tamit am na image yoo xam ne ay vidéo la, adduna bi yëpp ko gis ci jëfin bu ñaaw boo xam ne am na fa ci côté Maroc ak côté Sénégal nag. Loolu yëpp nag CAF fa koy saytu joxe ci dogal. Tey ca Caire, Égypte lañ koy amalee. Yéen kaay bi ne daan yi mën a am nag mooy avertissement, bu leen defati lii, wala bokk suspension wala exclusion, génne complètement dootoo bokkati, wala amende xaalis bu baree bare. Réew mi yéen kaay ne réewum Espagne fa ñoo sàkku Maroc mi nga xam ne fañ koo tànnoon mu bokk ci ñetti réew yi war a organiser Coupe du monde 2030. Espagne fa sàkku ne Maroc nañ ko ci génnee fi mu toll nii, ndax keroog li ñu gis final bi ak Coupe d'Afrique bi yëpp ñu def ko ñoom marocain ci organisation bi, sàcc ay serviette football kat, ay góol, ay joueur ci boppam di ko def, ak ñu yor kaaraange stade bi di dàqee nit comme sàcc, lépp ndax nangu sa serviette dugg ci biir terrain bi di la watat. Mais loolu fa garaaw ba tax Espagne ne na Maroc nañ ko génne ci Coupe du monde bi. Ki fi jiite woon FIFA sax, Blatter, moom fa wax ne suñ leen génnewul équipe yi ñu wax ne dem leen Maroc fa ñoo war a boycotté bu ñu dem fa football ji, ndax Maroc.
Fa ñu font point acti yéen a kaay na Pape Thiaw nag contrat am février bii lay jeex, waaye ñi ngi xaar nag fédération bi signé laat ko contrat, yokkal ko salaire am. A ko def lu rëy am lu rëy di ka am lu rëy nag ci naqar ak tiis du kenn ku may Kalidou Koulibaly, baayam fa génn àdduna, fa faatu. Ba tax point acti yéen a kaay na équipe nationale bi yëpp fa ñoo nekk ci dëj. Réewum Sénégal nag lim nekk fan yi mooy poussière bu bëri. Ba tax info yéen a kaay na moytu leen poussière bi fay joxe feebar nag. Ka feebaroon lu yàgg di actrice bi ñuy wax Alima Gadj mujj naa faatu, génn na àdduna ndeysaan. Libération moo ñu ko xamal. Alima Gadj fa doon jouer théâtre ci série Maîtresse d'un homme marié, démb la faatu. L'Observateur ne 36 at la amoon, xeex na ak feebaram bi lu yàgg ndeysaan. Kàddu yi daw yaram yi mu fi yëkkati woon ca L'Observateur, yéen a kaay bi ma ngi koy fàttali. Bokk na ca moom Alima Gadj lim sàkkoon ci sénégalais ak fansam yeeg ñëpp mooy bés bu génnee àdduna ku mën rek nang ma jullil ñaar ràkka ñaanal ma yàlla. Lii la bàttale woon sénégalais yi. Comme nag ginnaaw faatu na, képp ku ci mën lim sàkk woon defal leen ko ko, ñaanal ko yàlla, jéggal ko te xare ko aljana.
Li moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggo woon ci code sekk kenn ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, yaanu yàlla may jàmm. Fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.